Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaare.
Jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, amaat mbégte kontaante bu baax a baax ci ñu ñuy suivre ci Lutte Sénégal TV. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal làmb ak li ci biir. Nee naa la fu nitu làmb nekk rek dañ ko fay fekk, dekk suñu micro, waxtaan ak ñoom. Moo waral tey ñu déplacé wu ñëw fii ci Guédiawaye, marché bees, seet si suñu père muy Djily Wade, nekk école de lutte Mor Fadam, nekk fa ménager. Ñu fas yéene waxtaan ak moom fi làmb toll, saison bi nga xam te ni génn nañ ko ba dugg ci saison bu bees, naka la may jàngatal saison bi nga xam te ne bii génn nañ ko ak combat yi nga xam te ni taxaw na mu suñ kanam, rawatina école de lutte Mor Fadam. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu dugg ci waxtaan. Mais lu jiitu loolu, comme ni ñu ko defee chaque jour rek, ndox la bi nga xamante ne bii moo ñuy accompagner, di ñu jàppale ci émission bi nga xamante ne ñu ngi koy def, muy Eau Casamance. Ndox la bi nga xamante ne bii ndox bu set la, sell, wóor, neex te gaaw te baax ci yaram, rawatina tàngaay bi. Kon nañ koy bàyyi xel di ko jëfandikoo, rawatina gàmm gi nga xam tamit ñu ngi ko dëgmal, di wax ñëpp nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Père Djily, maa ngi lay nuyu di la si.
Waaw, maa ngi lay fay Thier, di nuyu waa internautes yi, di nuyu waa Lutte Sénégal, di la jëkk a wax ni Eau Casamance bi, kii lu tax nu du war ko digal nit ñi ñu koy naan mooy ndox dafa war a doon loo xam ne dañ koy saytu avant nga koy naan. Du kem n'importe quel ndox rek, oyof na boo pare boo koy naan di nga mën a gaaw a digérer quoi. Loo tax nit ñi dañoo war di naan, surtout ñi jëm mag nag, ndox bu sell bii lañ war di naan, moo baax seen yaram quoi. Waaw, bu ñu jógee ci loolu nag, ñu ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, wax dëgg Yàlla. Di nuyu sunu mbokku internautes yi, di nuyu ñi nga xam ni ñu ngi seetaan Lutte Sénégal TV yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Di leen ziar bu baax a baax a baax a baax. Di wax ni ñu ngi ci làmb nag, comme ci làmb la ñuy wax, yal na nu Yàlla bàyyi ak sunu xel rek ba xam ne li ñuy wax ci xam-xam lañ koy teg. Waaw.
En tant que ménagère nga nekk ci biir làmb ji, saison bi tëj na ba tijjiwaat, saison bi tëj, naka nga ma ko jàngatalee?
Waaw, saison bi tëj, saison la boo xam ne vraiment xaw na compliqué. Ni mu xawee compliqué mooy gudd na, parce que dafa amoon prolongation. Covid daf fi jaar. Bon, combat yu bari yàqu woon, nu relancé waat date yi, ñëwaat. Bi ñu ñëwaatee, làmb bi yoon tëj bi mu tëj presque un mois la rek def, administration bi ubbi, nu nekkaat ci. Loolu nag xam nga dafa am contexte boo xam ni moom la saison bi demee. Mais saison bu positif la, lu jaar combat yi bari na, neex na, am na ay changement yu amaat ci làmb. Saison bii nu dëgmal nag, ah, ubbi na depuis dimanche. Parce que dimanche am na benn làmb simple ba amoon. Amoon na làmb dóor bu amoon Iba Mar Diop. Làmb daal wan na ni démarré na daal. Démarré na, waaw.
Diggante bi CNG woote woon na fi li nga xam te ne bi mooy kuréelu làmb ak njabootu làmb. Am na texte yi nga xam te ne bi tamit fas yéene ko appliqué ci saison bi nga xam te ne bi ñu ngi ko dëgmal. Lu jur tamit mooy ménager yi, li ñuy jëndee licence ak mbër yi ak promoteurs yi, fi mu nekkoon lay nekkaat.
Waaw, xam nga saison bi avant muy démarrer, CNG avant muy ñëwaat ci réunion boobu, dafa am lu jiitu réunion bi. Dafa woote assemblée générale d'information. Kenn ku ci ne amoon nga ku la fa représenté. Kuréel yëpp amoon nañ fa ay représentants. Lii nu génne nii ci changement yi, dolli ko ci texte yi, làmb amul lu bees. Li ñu change, li interdit yi, li ñu bindoon lépp dañ ko bindaat. Non seulement dañ koo bindaat, mais loolu rek lañ amaat lu nu dolliwaat. Dafa am lu ñu ci dolliwaat rek, mais interdit yi nga gis yëpp amoon na fi quoi. Waaw.
Léegi nombre de combat bi, maanaam temps bi nga xam te ne dañ koy bëre, ndax loolu jaadu la?
Waaw.
Bu ndaw 5 minutes ngay bëre, récupérer 3 minutes, ñëwaat.
Xam nga loolu di nga nit ñi ceer foog nu xam ne sport de combat, sport individuel amul benn bu dépassé 10 minutes. Non, c'est xam nga làmb pour nu moderniser ko, foog nit ñi delloo seen xel. Mënoo bëgg ni dama bëgg a moderniser lii, andi fi professionnalisme ba pare ni du ma tegu ci ay texte wala règlement yoo xam ni da ngay xool li xew ci àdduna bi. Boxe ak karaté, lu mu mënti doon, gisoo sport de combat individuel bu tare ni làmb nu koy def ëpp mu ëpp 10 minutes. Te bu fekkee da nga bëgg vraiment combat yoo xam ne day spectacle booy seetaan, 5 heures de temps dafa doy ci, wala 6 heures de temps doy ci toog di seetaan benn spectacle. Parce que mënoo toog de 15 heures à 20 heures di seetaan dara, finalement sax dootul neex ci yow. Te làmb pour nu moderniser lépp doon professionnel, loolu foog nu boole ko ci temps bi. Parce que mënoon ni timing bi yow tey boo nee ah combat yi kat ñi ma dégg ñu kaas ko yëpp wala nu mer wala nu wax ci ay groupe WhatsApp lañ ko yemale, mais li ñu lay wax mooy match nul day bari 5 minutes, deux fois 5 minutes, ah, prolongation 3 minutes, mais 5 minutes nga xeex ko. Képp ku la ni dafa gàtt, da fekk moom xeexu ko moom.
Mais tamit lamb ak ni mu mel bëri tegtal, Le temps ngay léewtoo bay laal sa adversaire, est-ce que 5 minutes du jàll?
Di nga làmb nag ceer, mënoo sport la, sport sport la. Mënoo nekk ci sport bëgg a boole sport bi ak jël sa xel mi def ko ci loo xam ni mystique la. Boo indee mystique ci li ngay pratiquer rek, day doon sport ak leneen. Foog nu xam ne ci sport lañ nekk. Sëriñ bi mënul la digal loo xam ne yow boo mos ngaa gis yow benn sëriñ ñaanal laa ñaanal ba arbitre ba sifflé, adversaire bi wan la ginnaaw di lewaatu. Day jàkkaarloo yow, boo ko dóoree mu moytu, bu la dóoree nga dal, bu la dóoree mu dal. Kon xam nga bu fekkee sëriñ bi dañ la boo ko dóoree mu daan rek, da nga gis nit di bëri ba ci ak mu tekki ay gàllaajam di sànni, parce que lan ko waxoon la def ci bopp bi. Te sport la nu nekk, da ngay entraîner ñëw bëri, li nga entraîner moo lay fay, loolu nga mën a am. Mais mënoo di bëri ni sëriñ bi dani ma biteel bi da nga koy téye 10 minutes, 15 minutes. Boo ko defee te les textes sont prédéfinis, mu leer naññ. Nu wax ko bind ko tamit, léeg la ci fekk da la ci fekk rek. Mais xeex daal, songoonte xeex ak bëri ni mu méttee, nga def ci 5 minutes, def repos 2 minutes, doorawaat songowaat 5 minutes, defaat prolongation 3 minutes. Ku la ni dafa gàtt, da koo deful wala doomam di ko def. Dafa métti. Te nag timing bi boo ko bëggee wàññi, foog fu ne nga coppati fa ba nga xam ne 19 heures nit ñi mën a pare ñibbi ji seen kër.
Mais tamit sport en général daan na am semi nocturne, muy football muy bëre, ndax loolu tamit warta mën a ñëwaat ci làmb?
Waaw, xam nga.
Parce que làmb yàgg na fa am semi nocturne.
Waaw, xam nga làmb yàgg na am semi nocturne. Mais boobu xoolal génération ba doon seetaan làmb ak contexte ba nu nekkoon la nu nekkul nii. Làmb danaan am mbapat ci koñ. 2 heures du matin, 3 heures du matin, nuy bëri ba nuy waaj a julli ji fajar. Est-ce que gisati nga ko? Ku ko def dëkk bi toj. Parce que jeunesse bi xew léegi la kenn mënta expliquer. Da nga daan dem mbapatu Booy Bambara, da nga fay jóge ñëw mbapatu Mor Fadam, da nga fay jóge ñëw mbapatu Waalo, di dem ci ñoom Pape Diop Boston, Falaye Balde, ñëpp di tëgg, champion yi daan ci mbapat lañ daan génne. Léegi amul benn koñ boo ñimee tëgg mbapat bay une heure, doo am sécurité. Boo paree nu toj dëkk bi, jigéen du ko seetaan, mag mu ko dem nu gaañ la, loo yor nu nangu ko. Mais yooyu moo tax ay semi nocturne yi, la nuit porte violence. Ji nga guddi day influencer violence. Boo gisee làmb nu bañ mu guddee la ca laaxatu la bëccëgu ndara kàmm ngay xool nuy toj dëkk bi, boo demee guddi foo jëm? Mais nit ñi foog nu nite aussi quoi.
Ñu ne à 19 heures bëgg nañ ñu suivre les grands combats, ndax loolu dina yomb, rawatina combat ténor yi nga xam tamit mi ngi ci ñu kanam?
Waaw, ji nga nag làmb règlement moom boo xasee wàcc, di nga règlement li waa làmb lan mooy seen problème, da nga leen di wàcceel règlement. Au lieu nu taxaw sax en phase, ñoom ñëpp taxaw ni def benn bloc, wax ni lii arrangé wuñu, ci ay groupe WhatsApp la ñuy nekk di wax rek. Te li ñuy wax ci groupe WhatsApp ñu ci bari dañ koy wax te duñ ko maîtriser sax. Mais nag làmb moom boo ci bëggee dégg dëgg, géew bi war naa set, violence bi war naa deñ, war naa am temps buñ koy bëree mu doon spectacle boo xam da nga koy seetaan, teel a pare dem ñibbi. Wàññi violence bi, teg nit ñi ci ay règlement yoo xam ne da lay leer ni géew bi kenn ku ci nekk li nga war a doon ngay doon. Ménager bi yem ci ménager, président bi yem ci président d'écurie, entraîneur bi def formation doon professionnel, spectateur bi ki nga xam day ñëw di seetaan toog turbine seetaan ñibbi te bant du ko wokk, kenn du ko xuri. Làmb loolu mooy làmb. Mag man ko seetaan, xale man ko seetaan, jigéen man ko seetaan. Mais buñ demee ba am benn sport boo xam ni boo dee mag di dem sa kër dañ lay yedd naan la moytul, jigéen ñi nga ne bu leen dem ndax greffage nga takk wala portable nga yor. Mais nga violence boobu nga mu ñuy def sa bopp rek déjà mën naa tax sax yow làmb am problème. Te nu nun nan xàccandoo dóorandoo, nooy xàccandoo di dóorandoo. Conflit d'intérêt moo yàq làmb. Kenn ku nekk li la arrangé. Amul benn règlement bu ma sa génn nag ci sport neex ñëpp. Neex ñëpp mënu nekk. Làmb moo tàmm nekk ci li ko neex, li ko neex na xam de telle sorte que boo leen bëggee organiser sax da ngay sonn, da nga dégg tous les noms d'oiseaux. Mais yow nag booy defar da ngay defar rek foncé, parce que da nga xam ne adduna moo toll foofu quoi. On n'est plus en 79 wala 77, on est en 2023. Lépp dafa war a changer, dañ ko war a moderniser quoi. Loolu mooy.
Diggante bi amoon nañ fi ministre des sports muy Matar Ba, ba ñu bëri di ko jiiñ mooy ministre làmb ji la. Léegi changement am na ci digganteem ak Yankhoba Diattara. Ndax li Matar Ba liggéey def ko ci làmb, muy mu toog fi 8 ans 2 mois, Yankhoba ñëw, ndax xam moom xam na li ñuy xaar ci moom ak lan moo ko war ba def lu raw li nga xam te ne bi Matar def na ko?
Mais mën na koo def tamit. État lépp loo gis continuité la. Bu doon woon loolu tey réew mi ah ba léegi Senghor a fi ne. Ku fi jógee sa morom dafa war a ñëw fi nga yem mu commencé liggéey lu ko raw. Sur le plan intellectuel, Yankhoba c'est intellectuel la, jàng na ba mu waree jàng. Bu dee sport, sport na nawetaan na ba muy def 72 heures ak ca Medina Fall Thiès. Ay 72 heures làmb boobu waa làmb xamuñu ko. Ku nekk Thiès la, ku nekk Thiès nag. Sport muy football muy làmb loo ko ci woo mu wuy la. Muy am njàng. Ne la wunu. Dégg nga, Matar Ba dem na. Liggéey na fi, am na chance su Def ay résultats, mais résultats yi mu def, dañuy souhaiter kii ñëw def lu ñu romb. Mais ministre làmb ji, ministre yenn gars yi ci làmb ji, ministre, waaw, mais ministre làmb, man mënuma concevoir ni diw nga ni ministre làmb la te fond Covid bi mu ñëwee joxuñu waa làmb dara, dañ leen a laisser en rade. Waa làmb ñoo bëgg rek toujours di tatagal koo xam ne dalaa gis individuellement jox la, bàyyi ñi nga xam ni problème collectif la quoi. Mais làmb bi fond Covid yi ñëwee, nu jox ba jox musiciens yi, jox fecckat yi, jox artistes yi, mais danoo bàyyi làmb. Ana làmb? Sport bu ko gën a mën a mobiliser ay nit, sport bu jeunesse bi gën a bëgg ka làmb, mais danoo tànn quelques nit jox leen, mais waa làmb gisuñu ci seen bopp. Te CNG bi boobu waroon nañ ko mën a jàppale, injecté xaalis bu bari ci moom, jàppale école ak écurie de lutte yi nga xam ni mooy base bi. Mooy base bi, puisque nag école ak écurie de lutte yi nga xam ne ñooy former xale yi, mooy xam nga boo xamee ni yow école ak écurie de lutte bi mooy former lépp lu ñuy def ci làmb, ñoom la. C'est une entité globale. Ménager ngi ci biir, ñoo koy accrédité. Dañ ne la léegi l'entraîneur doit être formé pour professionnaliser ko, mu am carte profession. Waaw, yow yaay accrédité ménager bi. Président bi nekk ci biir. Kooku moom defe naa ni mënoo ko fee génn di seet leneen. Ñooñu nag waroon nañ leen a jàppale ba injecté fa comme ay subvention yoo xam ni bi fond Covid bi ñëwee, xale yi dinañ yëg seen bopp ci loolu. Man nag loolu bu ko ministre bi defoon, ma ni ministre làmb la. Man jàpp naa ni ministre football la. Waaw.
Léegi Yankhoba Diattara, ñu gis mu def premier pas keroog, ñëw na def visite ak waa CNG ak lu làmb, mu daje fa. Ñu gis tamit sa diggante ak moom lan la, avant làmb la wala? Gis nañ mu saafoonte yow, taf la ci dënnam, am loo leen wax yéen
ñaar. Non, Yankhoba, il est de Thiès, je suis de Thiès. Avant làmb, man je suis de Thiès, fa laa juddoo, fa laa yoroo, fa laa jànge, fa laa màggee. Moom tamit noonu la. Xàmmee na ma parce que avant làmb am na fu nu daje, am na ci yu nu daje quoi. Mais nag man xam nga faraluma nit. Comme tey bu ma ko doon conseil, li ma koy jëkk a conseil li mu mooy folklore bi. Ministère boo xam ne boo ñëwee day mel ni ak sabar gu tas. Wala ministère boo xam ne da ngay defee ne ab meeting la. Yooyu la war a jëkk a éviter. Parce que waa làmb lu nu man nga ni bëreet nu song la. Xoolal, ku jóg tudde la drapeau. Ku jóg tudde la, bëgguma mu doon ministre du drapeau. Am na ñu ko doon tudde bien avant lii di am. Muy fidélité yi ba nu nekkee opposition lan la doon jàppale ñooñu. Na continuer ci rythme boobu. Parce que nag voilà ma xam ne ñuy def nga ñëw falu nu daw tafu la. Kooko xew yi wala nu teggi ko fa. Ñeen ñoo ñu bàyyi ko ñëw tafuwaat ci yow. Yow yaay dem ak bopp xam ne ministre sport nga. Sport yëpp nga war a boole. Làmb ji na jël ñi nga xam ne ñoo ci nekk, ñu xam leen ñu ciy liggéey, ñu tegu ci aw yoon. Muy wax ak ñoom. Mais pas ñëw rek tafu di la taggal say maam, di la tëggali sabar chaque jour, nu toog ni ñoo lay nekkal ci réseau yi di la kaasal rek di la waxal. Loolu boo ko defee, boo pëtaxee, yow rek lay doon. Après ëllëg fële la ñuy taxaw di la xool.
Léegi bu ñu ñëwee ci bureau ménager bi, am ngeen président bu bees muy suñu papa Bourkhane Wade, muy sortant ki nga xam te mooy Bassirou Babou. Naka nga jàngatee bureau bi? Jàpp nga ni kat liggéey bi dina dox à 100 % wala?
Waaw, xam nga bureau bi, le nouveau bureau la nu ngi, maa ngi saluer ménager yëpp, di leen nuyu. Leen xamal ni Bourkhane Wade mooy le président, mooy le nouveau président. Nu élire ko démocratiquement parce que ménager yi ci Sénégal yëpp a ñëw nu voté, mu remporter victoire bi. Man je suis le secrétaire général. Nu jël Alioune Gueye def ko vice président. Pala Diop chargé de l'organisation. Abdoulaye Ndiaye trésorier. Bureau exécutif bi noonu lañ ko defee ba mu mat. Comprendre nga? Léegi nu am ñun fu nu war a jëlee le regroupement des ménagers, am fu nu ko yóbbu. Parce que regroupement bi ñi fi nekkoon liggéey nañu, liggéeyuñu fi ne yam, ñun fa la ñu war a jógee yóbbuwaat bureau bi feneen. Comprendre nga? Parce que ku ne xam na ni ménager, il suffit que nga nekk ménager rek. Li may wax gars yi toujours ni leen tous les projecteurs sont braqués sur nous. Ñun rek la ñuy déglu, ñun rek la ñuy xool. Ñu am ay projet, président bi indi ay projets yoo xam ne à long terme la, à court terme, ak yoo xam ne dans l'immédiat la ñu war a commencer liggéey bi. Bon, déjà commencé nañ suñuy plan d'action. Lépp luy lettre yoo xam ne war nañ ko bind, déjà notifié naa ko ñun ko war a notifié. Ñu ngi commencé def suñuy rencontre puisque dañu war a rencontrer ARELS, l'association des pré de lutte bi nga xam Cheikh Tidiane Niang, mon frère, mooy seen président. Di war a rencontrer le CNG. Démb ñu ngi woon bureau bira am ak moom ay waxtaan. Am nañ ay projet tëgg sax làmb yoo xam ne ñun dañ koy def pour jëlee Regroupement boo xam ne depuis 1962 la am récépissé. Booba defe naa amul benn association CNG sax amul. Ay nit ñoo xam ne ñu ngi fi depuis au temps de Cheikhou Thiaré ba léegi. Te làmb expérience la, vécu la. Soxlawul bac plus 100. Da ngay am xam-xam bi puisque da ngay am vécu bi, am expérience bi. Boo ca booleem njàng nag day daal di dàq.
Day gën a neex.
Day gën a neex.
Kon yow bokk.
Waaw, mais ménager yi daal, ah vraiment jël nañu allure boo xam ni du lu ñuy wax. Ay pratique la quoi. Waaw, d'ici quelque temps dañ xam ni ngi liggéey wala liggéeyuñu.
Kon daal yow am nga njot mu rafet ni kat Bourkhane dina ko doxal ak kuréel bi nga xam te mi ngi ci ginnaawam di ko accompagner à tout moment.
Di nga man lu may liggéey, kuréel gu ma bokk di ca liggéey, nekk fa secrétaire général, président bi nekk fa, kuréel gi nekk fa liggéeyuñu, ci man la ñuy jëkk a xamee ni liggéeyuñu, puisque man du ma nekk ci loo xam ni demul dikkul. Du ma jël suma temps di ko sacrifier ci loo xam ni xam naa ni lii du dem, parce que man du ma dox ci injustice, du ma dox ci ay complot, du ma dox ci loo xam ne làmb laa faral. Faral lu ma ay nit wala affaire, làmb laa faral, li koy avancer rek ci laay dox.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.